Njaboot gi nañu bàyyi xel ki ñu àndati moo Cheikh Moussa. Képp koo xam ne kii Cheikh Moussa sa far la, wala boo yàgg moom a far, wala ci moom nga far ngir defal gim la defal lu jombi maam, wax dëgg Yàlla liñ koy wax ci jamono mi war na laa métti. Te su la métti la ko waral mooy boo delloo ci sa bopp da nga gis ne yow say jëf cuune gu ci boo ci cuune moo waral ñu di ko wax liñ koy wax. Moo yow ndax doo ko layal, ndax moom layatutoon Serigne Touba comme ni ko sëñ Mor lu mu waxee ci waxam ak ci jëfam. Mu mel ni kon barki démb rek laa koy wax Cheikh Abo Ndiour, ma ne ko Seexu Murabbi boo gis ña mu tëbb na mu mel noonu la ñuy mel, parce que amuñu royukaay ku dul moom. Soo bëggee ñi nga tëbb tegee ci yoon, da ngay fexe tegee ci yoon, koo yar mu tegee ci yoon. Boo wàccee yoon, koo yar mu wàcc yoon, mënoo ci dara. Te wax dëgg Yàlla boroom njaboot gu ne boo demee ca biir njabootam ña mu xaritoo mooy ña ko déggal, waaye ña doonul waayam deful leen xarit. Manta bañ nag pour ne nekk naa seen, nekk ngeen sama njaboot, forcé mooy nekk na njabootam, waaye ay waayam ya mooy ñi nga xam ne bu diglee ñu def, bu teree ñu ba. Moo wax ne Seexu Murabbi dafa mel ni rëbb boo xam ne da nga dem ci àll ba fekk fa nit koo xam ne dafa wàlle rab ba mel ni ab rab, nga jëlee ko ca rab yi indi ko ci nit ñi, tàggat ko defar ko ba mu nite, ba xam ne man mii nit laa, nga xëy benn bis ne ko mën ngaa dellu ca rab ya. Rey nga ko, sànq nga ko, warta dellu ca rab ya, dafa war a des ci nit ñi. Bu delloo ca rab ya rek xalaku. Loolu luñ mat a moytu la. Mooy lan? Fexe boyloo nit ki mu boy ci kaw suuf. Kaddu gu ñaaw ñu yëkkati teg Cheikh Moussa, jëf ju ñaaw ñu tuumaal Cheikh Moussa. Ma ne loolu du dëgg, du liggéey bu rafet. Nañ jàjj suñ bopp, xoolaat ñi ñu àndat, ñu tàllal leen yoonu njub wu ànd ak kersa. Su boobaa ki ñuy jaay dana jar ci kaw suuf te kenn du ko xas. Jamono bii ñu toll, kaddu yi dal ci darab Cheikh Moussa, kuy njabootam naqari na la. Am na nag ñoo xam ne seen yoon nekk ci loolu parce que seen bakkan moo leen noot, loolu rek la ñuy def, wante amul benn njëriñ, ay lor kese ci ne. Ñu ngi ànd ñun ñëpp di tuubal njaboot Cheikh Moussa gi, ndax jëf yu ñaaw yeeg wax yu ñaaw yi jógewut ci ñoom. Mos naa ko fi wax ne jëf yu ñaaw yeeg wax yu ñaaw yi dikk fii amul fii cëslaay. Koo fi dade ci njaboot Cheikh Moussa bëgg koy far wan na. Lu ngeen seq ci diina nga naaw ko, lu ngeen seq ci ngor nga naaw ko. Kon bu leneen jógee ci àll ba la jógee, ñun ñuy dem ci àll bi di def lu mel noonu nag nañ ko ba, moo gën, parce que amul ci ñun benn njëriñ. Nit ki nag su ñëwee ci jotaay bi nga xam ne ci la war a dégloo ndigal, te mu wóor ko ne saa yu ndigal jibee tere jib na ca wetam, na déglu bu baax ndigal ngir mu bañ a jéggi dem ci tere. Parce que kilifa amul lu dul taamuruuna bil ma'ruf, saa yu jibee rek wa tanhawna anil munkar mu ngi ci wetam. Ka mu jaboote bu fekkee dégg na loola, la muy def mooy taawanoo alal birr wa taqwa wala taawanoo alal ism wal xodwaan. Suñ xootee jëmee ci mbaax ak ragal Yàlla, ñun ñëpp dañoo takkoo nekk benn, nekk ay doomi ndey. Waaye suñ wootee jëmee ci leneen rek, ism wal xodwaan day daal di juddu, bàkkaar ak noonoo day daal di juddu, te mën naa ñàkk. Maamoor wax na ko léegi, Cheikh Moussa doon na lu waaye ëppee sa doole wane ko ko dimbale, bu leen dëggante, yéen a bokk mbalka. Géej gi nag jën yi bari na, mën ngaa jàpp coos ki jàpp yaabooy, waaye nag lépp jën la, ci géej gi la. Waaye loolu bu fekkee nag nga tax nag nga tem yemale li araam ak li dagan ne lépp ci géej gi la, juum nga. Yow doo mala, nit nga. Doo mala de, nit nga. Te boo ko waxee, boo delloo ci sa bopp, da nga weddi sa bopp, parce que am nga looy bañ ci sa bopp, te nga nangu ci sa bopp lépp, waaye defoo ko. Da nga am loo bëgg ci sa bopp, am loo bañ ci sa bopp. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Xam naa sax kàddu yi ma jot a wàccee bari na, yaatu na, Sang bi, ñu ngi lay bàyyi balu àq bu baax a baax a baax, ndax xam nañ sa tolluwaay ak xam sa yéene ci liggéeyal Cheikh Moussa. Amuloo tànk, amuloo yaram bu baax, waaye doo yendal, doo fanaanal. Kon bis bu mel ni su ñëwee barkelu ci yow rek lañ war a def. Foo ñu wanee sa ngant rek, dañoo war a sukk nangu ne ngant ñëw na, ñu tàllal suñu loxo, nga ñaanal ñu, ñu dellu ba beneen yoon ñu dellu dajewaat. Te ñaanal la nga yàgg fi lool te wér. Ñaanal mboolem njabootu Cheikh Moussa ñu yàgg fi te wér, te xam ne seen ak yàgg fi suñ njëriñ la, parce que référence lañ ci ñun. Kon ñu ngi jéggalu mbokk yi bu baax, di jéggalu mbokk taalibe yi te di leen siyaare, di terminer di wax ne bis bi teraanga jiñ ci am, bis bi jullit yi teraanga jiñ ci am, topp ndigal moo leen ko may. Te ndigal liñ topp ba am teraanga bii, ndigal loolu diis na de mbokk yi. Suñ ñu ko digaloon bis ni tey, ku judd ci sa kër baay bu Tabaski jotee nga daw, parce que da ngay ba ragal sa baay rendi la. Waaye gëm Yàlla ak wóolu ko moo tax ñu topp ndigal ba Yàlla wattalee ñu teraanga ji ñu toll. Kon nañ bàyyi xel ndigal, di ko topp. Bu ndigal xasee jëb rek, waratuñoo déglu lenn, waratuñoo am fenn soxla. Jóg rek topp ndigal la mooy li ñuy arrangé. Suñ ko deful rek, jadd jadd dana am. Te bu jadd jadd amee, ñall wi gaynde gaa ngi ci waaf de, dañ lay nërmeel, te loolu du baax. Salaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaye nañ xam ni Cheikh Moussa rek a toog. Li tax mu toog ci kaw, ñu toog ci suuf, doo war nañ koo xam. Boroon morom dañuy bokk ñun ñëpp toog suuf, daa toog ci kaw suñu baxam toog suuf te mag ko nag. Loolu war nañ cee xamee lu bari. Am na loo xam ne mën nañ caa bañ a àgg, waaye ku ne mën na ko xam. Suñ ko waxee, buñ ko waxut, duñu ay dof, ay nit lañu. Dañu wax ne ay borom xam-xam lañ. Ku xam Yàlla xam nga nelawatoo. Ku yeewu nag, li nga gis bari na lool, li nga xam bari na lool. Waaye lu nekk nag da am palaasam, am jamonoom, am waxtoom. Loolu daa mat a xam. Waaye defe naa sëriñ bi ñëpp la yéene jàmm. Sëriñ bi ñëpp la yéene jàmm, ñëpp laa ñaanal jàmm, sañu ko def ñàkk a def. Li ci des nag, dogalu Yàlla te dañ koy ñime. Dafa am ñaari taalibe bi ci Sëñ Tuubaa am xaal lool, jann seeni jiyaas yi ne dañuy jihaad, dem ci anglais bi ne jébbu lañu woote, dañuy jihaad. Loola ci lañ xeex bare ci nit. Assane Touré la ak Abdou Diop. Bi mbir ma tàngee, kii ñu jàpp ko tëj ko, ci daw dem Sëñ Tuubaa. Ba mu ne wax ko ko Sëñ Tuubaa ne ko daan na am de, waaye ña ko daan def nag daanu jóge fañ ko defee. Mbakke bale ci bul daa delluwaat fam dañ jàpp ko tëj ko. Mënoon na ko tinu di, waaye daf ko ne daan na xam, waaye ña ko daan def daanu jóge fañ ko defee. Xare bi dañ koy ñime, xare bi dañ koy ñime. Li ko dal mën na dal kenn ku ci ñun. Li ko dal nii kenn ku ne ci ñun mën na ko dal, waaye dañ ko ñime nag. Lu ñëw baax na, fekk ñu sax ci dëgg, lu ñëw baax na. Dawuñu tey, dawuñu ëllëg, te duñ dellu gannaaw it nag. Adduna yëpp bu ñu songoo ni dara. Dama daan wax ne fekk ñu ngi sax ci keppaaru Cheikh Moussa, mucc la ñuy def. Fekk ñu ngi sax ci keppaaru Cheikh, mucc la ñuy def. Ku génn keppaar gi ne yaa alak sa bopp. Ku sax ci keppaaru Cheikh Moussa, ku jàppul Cheikh Moussa doo la jàpp. Maa la wax lii. Nañ toog ci ron laa fi ganaar gi rek. Nañ toog ci ron laa fi ganaar gi rek. Bala ñu lay jàpp, ganaar gi dina jàpp ci boppam, doo laa jàpp yow. Kon sëñ ñu ngi lay jégalu baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Te ku yaakaar ne Cheikh Moussa dem na, yaa ngi nax sa bopp. Cheikh Moussa mi ngi fi de, ndax la mu yoroon, la mu yoroon jox na ko ak njabootam. Cheikh Moussa du liggéey li mu liggéey bàyyi noonu di dem, déedéet. Ku yaakaar loolu nax nga sa bopp. Billahi wal kitaabi, billahi wal kitaabi. Ku yaakaar ne baatin amul, billahi wal kitaabi, baatin am na, te am nañu ko mën a def nag.
Li ma bëgg mooy nañu xam ne Cheikh Moussa defarkat la, defar na ba bàyyi fi dem. Li mu defar nañ ko jéem a yokk, nañ ko jéem a defar ba mu rafet ci zahir. Baatin bi ñaawul, waaye baat zahir bi nañ ko defar, nañ ko defar. Ndax dafa am ñoo xam ne dañoo war a wuy si woote Cheikh Moussa. Naka lañ ko mën a wuyoo? Mooy li ñu dégg nit ñi di ko wax mu rafet ci ñoom. Su ñaawee ci ñoom rek du ñëw. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk tey rafetal, tey liggéey, na ngeen ko liggéey ca na mu gën a rafetee. Ma bëgg a wax ne kii di Cheikh Diagne, fi mu nekk tey, njaboot gi teguñu ko fa. Billahi wal kitaab, suñu bëgg-bëgg moo doon mu toog di wax wax ju rafet, di wax wax ju rafet, wax joo xam ne ku ko dégg man ci ànd ak moom. Waaye wax jam wax du ñun, du li ko dal ñun ñoo ko teg. Su fekkoonte ni ci ñun lay jógee, wallahi du dem fa mu dem. Toog nañ ci kanamu sëñ Aliou, ma jéggalul ko àdduna. Sëñ Aliou bëgg ne Cheikh Diagne na jéggalu waa àdduna. Su defoon loolu, amaan na lii du ko fekk. Kon sëñ Aliou moo wax loolu, yéenewul ko fa mu nekk. Sëñ Souley, ma di la fàttaliwaat de la amal ay milliards def ko ci kër gi du tax nu la neex doxee. Déedéet, fii taalibe la ñu xam ak taalibe moo fi dox. Taalibe la ñu xam ak taalibe moo fi dox. Da ngay doon taalibe, ànd ak nit ñi doon taalibe. Waaye soo naree mel neneen, di wan leneen neneen li nga bëgg a mel, déedéet, loolu du doxee fii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.